Jërë ngeen def, mesdames, messieurs. Am naa nag mbégte mu rëy ci li ma fi gis ak li ma fi dégg. Te xam naa ne noonu ma ko yëgee, noonu la ko ñi ma àndal yépp yëgee. Amul kenn ci ñun koo xam ne yaakaaroon na mun a toog ci bureau am lim fi am nii yëpp tey. Munut nekk. Donc suñ ne administration de proximité, dafa war a am signification, dafa war a am lu muy signifier ci population yi. Bu ñu délocaliser service yi wala boog ñu déconcentrer service yi, lan la nga xam ne bu njëkkaan Dakar rek, ku ko soxla Dakar rek nga jëm, ñu jël ko léegi di ko indi ci région yi, dem ba di ko indi ci département yi, dem ba di ko indi ci arrondissement yi. Loolu population yi dañ ci war a gis seen bopp. Tant que amuñ ci loolu nag, loolee ñu doon def noonu amut njëriñ ba tey. Donc loolu mooy sensu wax dëgg Yàlla lii sab li muy nu mu tuddati wane rek mooy administration de proximité boobu nga xam ne moom lañ ñu fi taajee. Alors comme ni ma ko waxee ci njëlbéen ga nag, buñ ne ma demal teewal ñu, teewal état bi ci département de Thiès, soo ñëwee département de Thiès, soo buggee liggéey, foog nga xam lan mooy préoccupation ña dëkk ca département ba. Sinon da ngay def li ñuy wax pilotage à vue, maanaam li kett ne jonn rek ngay lijjanti. Saa yoo xëyee rek liñ la indil rek ngay liggéey. Du noonu. Dañ ko war a xam d'avance lan mooy préoccupation population yi, ba fépp fu ñu interpellé ñu mun ko wax. Fépp jotaay bépp bu ñu toog di fa nas ay nasaka nocci, ñu mun a fàttaliku ne ba sangam day bañ demee Thiès Nord waxoon nañ ñu fa nangam ak nangam bi, donc loolu war nañ ko jéem a wutal saafara fii tey. Donc loolu la moo tax ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk enregistré nga, te ku ci nekk li nga enregistré loolu lañ lay toppee. Waxuma ne da nga ciy indi solution obligatoirement, amuñu moyen wu indi solution ci lépp lu ñu posé comme problème. Le médecin mu ngi nii day faj, amul obligation de résultat par rapport ak malade yi ñëw ci moom, mais mun nañ ko topp ci ne moyens yi mu waroon def yépp pour faj malade bi defu ko, mais kenn mënu ko topp ci ne wéraloo malade bi. Donc loolu la ñuy wax, c'est-à-dire dañoo am obligation wu dajale li ñu am ci moyens yépp pour satisfaire population yi. Loolu nag am na ci yu nga xam ne nii gannaaw obligation de moyen boobu day am obligation de résultat, ndax noonu la. Tey boo buggee liggéey dara nga ne alors ñu ne budget axé sur les budgétisation axée sur les résultats, nga ne résultat bii laa bëgg a am, résultat boobu il me faut lii ak lii ak lii. Suñ la joxee loolu rek, obligatoirement da nga war a indi résultat ba, n'est-ce pas? Et donc yi nga xam ne matuwaay yi ñu ciy liggéeyee noonu la demee, yooyu moom dañ ciy xaar résultat. Maanaam ana ANPEJ, yaakaar naa mu ngi nii tey. Am na ku wax ne barleen, xaw ma sax lu tax jëloo kàddu gi pour kii. Am na ku wax ne barleen, wax na dëgg, c'est-à-dire indicateur bi nekkul le nombre de projets yi ñu recevoir wala nombre de projets yi jeunes yi defar, mais ci projet yooyu ñaata lañ ci financé, yi nga xam ne dem na ba xaalis bi dugg na ci loxoy promoteur bi. Tant que yegguñ foofu dañuy làmbaatu rek, mais amuñ, defuñ dara. Donc il nous faut Accélérer les choses ba financement yi ñu jël ko teg ko ci loxoy borom projet yi. Loolu mooy résultat bi. Mais encadré nañ tant de jeunes, bind nañ tant de projet, def nañ tant de business plan, def nañ loolu yëpp, baax na. Mais fi ñu leen di xaar mooy dem ba nga xam ne léegi mun nga ne 100 projets de lañ la ñu encadré woon, ci 100 yooyu financé nañ ci tant. Voilà, donc voilà, mu ngoog. Kon loolu baax na ñu xam ko, baax na nit ñi xam ne alors bi ngeen fi nekkee léegi financé ngeen tant de projet, en tout cas tant de projet jaar na ci yéen. Parce que da ngay dégg ministre bi di communiquer di wax ni li ñu yor ci xaalis ba tey jeunes yi jëlaguñ ko. Kon nag amaguñ résultat. Xaalis boobu yàq la, parce que yaa ngi jël xaalis teg ko foo xam ne kenn amagu ci accès. Alors foog ñu fexe ba nga xam ne léegi loolu ñuy wax nangam tant de milliards la état bi dégagé pour jeunes yi, ñu fexe ba jeunes yi jot ci dérouler projet yi. Alors yëf yi di commencer di changer. Alors loolu parenthèse la woon, ah, mais li nga xam ne moom mooy li ma gën a yitteel, ma bugg ci wax dëgg, mooy wàllu sécurité bi. Ñu bëri tudd nañ ko fi, ñu bëri wax nañ ko. Sécurité nag dafa bëri, dafa bëri fànn, mun nañ ko waaw, ah, dafa bëri fànn, mais dinañ xool rek ñaari ci ñaari pàcc. Ah, ñu bëri tudd nañ fi wàllu sécurité ak li mu àndal yépp ak li koy favoriser yépp. Mais li wóor te wér mooy am na ñu nga xam ne nii lii seen liggéey mooy toog xippi seen bët, taxaw ak seeni matuwaay pour yow nga mun a nelaw. Maanaam loolu kese kese mooy seen liggéey. Fépp fu jafe-jafe sécurité am, ñu fexe ba faj ko. Buñ deful loolu, amuñ beneen liggéey. Donc ñooñu le jumtuwaay benn la ci jumtuwaay bi état bi am pour jàkkaarloo problème mu sécurité yi, mooy force de l'ordre yi. Mais force de l'ordre yi tamit, pour ñu mun a def seen liggéey ni mu waree, foog population yi jàpp ci. Commissaire wax na ko sànq, am na lu bari lu nga xam ne nii tey buñ ko xamoon, lii xew, li mun a xew suba ak gannaaw suba du xew. Te am na ñu ko fi xam te ne tekk. Alors ci condition yooyu nag day jafe nga mun a assurer la sécurité pour tout le monde. Yow, le défi majeur, le défi sécuritaire majeur, c'est l'information, c'est le renseignement. Képp ku la mun a gën a gaaw ci renseignement, moo la gën a mun a aar boppam, moo la gën a mun a aar ñi mu war a aar. Ñaata attentat la ñu déjoué parce que amoon nañu renseignement bi? Waxuma Sénégal, ci àddina bi. Ñaata bande ñoo waroon def naka sudul noonu, am nañ renseignement bi, balaa ñu koy def jël nañ leen. Ñaata jaay defkatu lu ñaaw, jaaykatu drogue la wala nangam la, la ñu jàpp parce que renseignement ba amoon nañ ko. Su renseignement bi doxul, sécurité bi mënut dox, quel que soit nag taxawaay bi nga ci am. Jëlal matuwaay yépp, jëlal na ñëpp nekk alkaati, na ñëpp, ah, mais bu fekkee ne population bi ànduñ ak force de l'ordre yi liggéey, ñoom seen liggéey mënut nekk, mënuñ ko def. Donc loolu, pour relever le défi sécuritaire, c'est vrai, c'est une des prérogatives régaliennes de l'État, mais genn wàll gi yëpp dafa nekk ci loxoy askan wi. Déjà ku ci nekk, damay wax ne mënuñ jël koñ bu nekk wala buntu kër gu nekk nga teg fa benn alkaati, mais nag war nañ mun koñ bu ne wala buntu kër gu ne ka fa ne Di xalaat xalaatu alkaati, maanaam am réflexe policier. Génn na léegi ci quartier bi, gis na loo xam ne lii c'est pas habituel ci quartier bi, tout de suite nga yëgal ko ñi nga ko war a yëgal. Génn nga gis ñuy dox yenn heures yi, li ngay dox ñaaw na sa xel, tout de suite nga wax ko. Waaye boo bàyyee ba ñooñu def ba pare, nga xëy ñu rajo yi wax ko, nga ne kon de mooy ñëm a gisoon démb, réglé woo dara. Alors loolu boo ñëwee wax ko, wax ko ci teel, ñoom ñu jël seen ay matuwaay dem xool ko. Bu dee kooku lay jàmm lay dox, alhamdulilah. Bu doxut jàmm nag, ñu jëflanteeg moom. Vraiment loolu moom luñ leen di ñaax la, di soññ nag suñu force de l'ordre yi pour seen taxawaay gën a dëgër. Commissaire wax na ko, amul guddi goo xam ne du ñu nekk di wër ci quartier yi ba bër set. Mais nag ñoom ni ñuy organiser woo noonu la bande armée yi wala boog defkatu ñaawteef yi di organiser woo tamit. Ñoom it ñu ngi taxaw di wut information bi, ana ñu fuñ toll, ñu ngi ñëw, ok, kon demel côté bële. Donc noonu la ñuy def. Donc ñooñu ñëpp a leen war a xeex. Ñoom dañoo war a sentir ne actuellement du alkaati yi rekk a leen di xeex. Chef de quartier bi ci la, bàjjanu gox bi, responsable jeunes yi, responsable femmes yi, citoyen quartier ba, ñépp ku ci nekk da nga war a am réflexe boobu. Tey ñu ngi wax lutte contre le terrorisme. Ñu ngi sant Yàlla, Sénégal gisaguñu fi, Yàlla na sax gisaguñu fi li ñu gis ci yeneen dëkk yi ñu wër. Mais tey loolu war nañ ko préserver. Képp ku koo xam ne yaa ngi ci biir quartier, yaa ngi ci biir kër, soo gisee loo xam ne c'est pas habituel, tout de suite waxee ko, waxtaanee ko. Léegi ñu voilà indi ci saafara, jël matuwaay yi ngay xam ne mooy tax ñooñu mënuñ fi évoluer. Donc ñu ngi ñaax force de l'ordre yi ñu gën a dëgëral seen taxawaay, gën a occuper terrain bi, gën a visible ci population yi. Mais ñu ngi ñaax tamit population yi nañ gën a collaborer ak force de l'ordre yi ak force de sécurité yi. Beneen bi ci wàllu sécurité, sécurité civile la ñuy wax, lutte contre occupation anarchique yi, accident yi, incendie yi, tout ça. Monsieur le maire, li nga ci wax dégg naa ko par rapport ak surtout marché central bi. Li may wax rek mooy dinañu def loolu moom lu ñu jàpp la. Maintenant dinañu def ñetti xeetu opération. Benn bi jëmale ko ci occupation anarchique bi. Dañ leen doon di dégager, ñuy ñëwaat. Noonu la. La nature a horreur du vide. Booy pousse, booy randu, ñuy ñëw. Mais nag léegi foog ñu xool système boo xam ne buñ leen dégager ba pare nag, ñun ñu occuper terrain bi, occuper ko nag ba faw, ba nga xam ne voilà, c'est-à-dire détermination ñoom bi ñu am pour saa yoo defee ñu ñëwaat, boo wanewul bu raw boobu rek, toujours ñoo lay gañ, toujours ñoo lay féetee kaw. Donc li may wax mooy dinañ def opération boobu. Bu ñu paree nag, ñu xool nan lañ fay nañuy nan la ñuy occuper terrain bi. Am naa ci sama xalaat, waaye du lu ñuy wax fii. Ah voilà. Beneen bi mooy branchement yi ci biir marché bi ngeen wax. Dinaa wax Senelec ñu ànd ak ñi ci war a àndal yépp, ñu dugg ci marché bi comme ni nga ko waxee. Képp ku fa amul compteur, ñu couper la. S'il vous plaît.
Képp ku def branchement boobu noonu nga xam ne dafa dem ba mel na ni mooy yoon, maanaam boo fekkee marché bi 100 lañ, 10 yi ñoo am compteur, 90 yëpp ñoom ñu ngi branché wu ca ña am compteur te jàpp nañ ne mooy yoon ndax dafa law. Alors loolu nag foog waaw ah loolu nag foog ñu tàmbali ci liggéey. Tàmbali ci liggéey bi mooy commencer di ci inquiéter ñenn ñi, parce que tant que nekkoo di ci inquiéter ñi nga xam ne ñoo ko def, toujours day wéy, parce que keneen ki day yaakaar ne comme diw diw ak diw def nañ ko rek war na mun a ne. Donc au moins pour du am ñu yokk ñu ci yokk, foog ñu tàmbali di ko dindi, jël ci ay matuwaay nag. Xam naa ne bëri na luñ ciy def wala luñ ciy bugg a def, sama xarit yi, ah, commerçant yi, waaw, ñoom ñooy mujj rek di intervenir rek. Waaye nag nañu jàpp ne man jóguma initier ko ne dama koy def teg leen ko, maanaam yéen ñii yéen a ñëw nii lii problème la. Donc buñ jógee di ci indi ay matuwaay nag, na ngeen fàttaleku ne yéen a ko, voilà. Du dëgg, ah, ay day daan dooleem fii la am amul fii, ah, du dëgg. Man gëm naa ne nit mun na daan dooleem, for ñaqam, am wërsëgam te du lor kenn. Te tànk yaa ngi def naka sudul noonu rek yaa ngi lor, parce que bu dul woon loraange kenn du la ko tere. Tànk yaa ngi def lu dul noonu rek yaa ngi lor. Alors donc loolu lu ñu mun a dindi la. Ci kaw nag ñépp ànd ci rek ñu def ko. Beneen bi mooy bouche d'incendie. Wax dëgg Yàlla, ñun de xawma bés bu Yàlla Yàlla tere, bés bu lakk wala yu mel noonu amee, xawma ñun fu ñu koy waxee. Buñ ñu nee bouche d'incendie yi amuñ ci accès wala sapeur yi fi ñu war a jaar mënuñ fa dem, loolu musiba du ko gën a rëy, ah ah. Marché yi moom, wax dëgg Yàlla, commerçant yi na ngeen ma waxuma indexé wu ma leen de, mais ci biir marché yi lu nekk nga ca. Ah, dem naa bay gis ci biir marché yi ñoo xam ne dañoo def ay toilettes ci seen biir cantine, branché ko ci égout bi fa robinet ya da jaar. Ah, loolu am na ci marché yi te sax law na fa, bëri na. Ah, donc mais nañ leen koy saytu ndànk-ndànk rek. Lépp lu fi war a jóg ñu taxaw pour jóge ko fi, mais nag ànd ak ni du ñu remettre en cause activité bi nga xam ne voilà, newut ne dañuy jóg pour xeex benn activité, déedéet. Au contraire, dañuy jóg pour accompagner ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw di liggéey ci anam yi ñu war a liggéeyee, n'est-ce pas? Voilà, donc loolu incha Allah bouche d'incendie yi, keroog biñ ko waxee dama ne tout de suite dañuy jóg dem xooli ko. Ñu ne ma sax loolu jotoon nañ ko fi def ba pare. Ma ne kon baax na, nañ jël la ñu liggéeyoon ba pare ñu tàmbali ci ñun. Du dëgg? Alors yu bëri nag day dugg foofu, wàllu éclairage bi ci sécurité la, après maire bi tontu na ci. Ah, wàllu bon jakarta yi, ah, jakarta yi problème la. Ah, dëkk bee ma jóge, yaakaar naa ñoo ëpp jakarta ci réew mi. Ah, problème la boo xam ne waxtaan buñ ci waxtaanee, ah, war nañ ci mun a indi solution. Ndax man Bi ma fi ñëwee léegi, dalal naa leen ñaar wala ñetti yoon, ñoom ñu yor jakarta yi te di ci liggéey. Li ma leen njëkk a wax mooy liggéey bii ngeen di liggéey, lu réew mi nangu la, lu état bi nangu la, parce que dem nañ ba bu njëkk lan moo ne woon problème mu jakarta yi? Ñoom ak taximaan yi la, ñoom ak yeneen oto yi la, ñu ne ñii waruñ def transport parce que léegi nag dañ ne dem nañ ba réglementé ko, daal di ne nangu nañ transport à bord de moto à deux roues, mais ci anam yii da nga war a respecter ñeent yi, mooy da nga war a am permis, da nga war a sol casque, da nga war a am assurance, te da nga war a immatriculer sa moto. Ñeent yooyu noonu, ñoom ñooñu le ku ci nekk wax na ma ni ñoom loolu lañ bugg. Man leen kay kuy wut fu mu fanaan, tëjal bunt bi, waru leen boole. Donc yéen, ñun ñoo bokk gis-gis. En tout cas ñi yor association yi dañoo am, nee nañ ma tey ñu ngi ne ngël ñu defar secteur boobu, ñu def ay opération pour que loolu mun a nekk, ndax ñoom ñu ngi bëgg a dee. Donc loolu tamit incha Allah dinañ wéyal waxtaan bi. Li ma leen di wax tamit mooy newut loo xam ne da ngay xëy rek daal di ne solal casque, solal nangam, defal nangam, fayal mairie bi. Ah, dañ koy waxtaanee, di ci def, di ko jël benn par benn. Mais bu jamonoy waxtaan jotee nag ñu waxtaan. Buñ demee ba waxtaan bi yegg fa mu war a yegg nag, te la mu waroon jur juru ko, ñu xool yeneen pexe, n'est-ce pas? Alors je crois que ci wàllu sécurité, ah, de manière très ramassée, en complément de ce qu'a dit le commissaire, voilà ce que je voulais aborder sur le plan sécuritaire. Maintenant, de manière pêle-mêle, dinaa dugg ci yeneen questions yi ñu fi soulevé. Bi ma njëkkoon noté mooy wàllu récépissé yi. Li may wax moom mooy képp ku déclarer association, yoon dafa wax ne 3 mois lañ may administration pour que ñu tontu la, 3 weer. Bu rombee 3 weer yooyu, jàppal ne yow am nga association. Loolu mooy li yoon wax. Léegi nag sànq li tax may laajte lan mooy problème bi, parce que ñaar la. CDEPS, c'est vrai, daf fi nekk pour accompagner ñooñu, accompagner jeunes yi lay wax. Mais léegi képp ku am association da ngay dem CDEPS pour ñu monteel la dossier bi. Loolu moom bokkul ci procédure bi, parce que dossier bi, yow miy créer association, yow yaa waroon dem defar sa dossier ba mu mat, nga ñëw déposer. Doo sax déposer CDEPS, préfecture nga koy déposer. Man préfet, man maa koy jox CDEPS su fekkee war naa ko jox, ne ko xoolal ma association bii ndax sur le plan technique méngoo na ak li texte yi wax. Kooku tamit def liggéeyam, jébbal ma ko. Te man bu ma ko koy jox, dama ko naan su huitaine, maanaam su ma la ko joxee tey, balaay bés bi dellu si war nga ma ko delloo. Mais nag su jógee ci man dem gouvernance, bu dee association la boo xam ne du association religieuse te du association internationale, parce que bu dee ñaar yooyu moom, c'est le ministre de l'Intérieur moo koy joxe. Mais bu dee yeneen association yi, fii la yem ci gouverneur. Alors te ñaareel it foofu du fa yàgg, lu mu yàgg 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 dinañ ko jot ci weer bi, ñu delloowaat ko CDEPS ne ko joxe ko. Mais nag bu fekkee ne nag procédure defar dossier bi ngay wax, kooku moom diggante la boo xam ne du ma ci dugg. Man maa ngi wax ba dossier ba matee ba ñëw déposer ko. Waxuma nag ni CDEPS warul accompagner ñi koy def, parce que loolu day indi réeroo toujours. Dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw CDEPS, dañuy ñëw ni ma ah, CDEPS dañ may laaj xaalis, déggaguma ko Thiès gii nag, mais loolu bëri na ñu ma koy wax. CDEPS dañ may laaj xaalis pour dossier bi. Ma ne déedéet, dossier bi ca njëlbéen ga ba ca mujjanteel ba amul fenn fu nga xam ne nii nit ki war na joxe 100 francs. Waaw, da ngeen di déglu, da ngeen di déglu ma wax leen. Su ngeen ma dégloo rek di ngeen xam fi ma jëm. Dossier bi ca njëlbeen ga ba fa muy mujjee amul fenn foo xam ne nit ki war na joxe 100 francs, lu dul ne timbre da nga ko jënd ñeenti bon du ñeent sax, timbre de 1000 francs par page yu statut bi. Bu dul loolu, te timbre boobu du xaalis booy joxe, yaay dem jënd timbre ñëw taf ko. Bu dul loolu amul fenn foo xam ne ni da ngay joxe 100 francs. Wande li may wax ne mooy indi problème bi toujours, yow boo demee gis ca CDEPS ba benn agent daal di ne ko léegi dama bëgg nga monteel ma dossier bi, nga monteel ma dossier bi, mu ne la ah loolu day boo ma joxul nangam du ma ko def. Ngeen juboo ci ba nga jox ko ko, kooku yow ak moom la, ça n'engage que toi et cet agent là, bien que nag newut ci yoon, parce que mun na la encadrer, mun nga ñëw mu wax la ne la pour defar dossier bi lii ak lii ak lii ak lii ngay wuti, nga dem yow nga wuti ko ñëw indi jox ko, dërëm doo ko ci joxe. Mais boo ñëwee ne ko léegi dama bëgg yow nga defaral ma ko, mu ne la ah da nga may fay, da nga may jox temps, man loolu temps laa koy defaree. C'est-à-dire li tax ma ne waru ko def, parce que moom mu ngi utiliser fonction am pour wut beneen xaalis bu bokkut ak li ko fonction am di jox. Loolu yoon da koy tere, du dëgg.
Monsieur le préfet, s'il vous plaît.
Allez-y madame.
Maa ngi jéggalu sax ci dagg kàddu gi de, parce que ñun dañuy encadré jigéen ñi.
Waaw.
Te information yi ñu jox moo la ñuy jox jigéen ñi.
Waaw.
Dañuy laaj dossier complet ak 10 000 francs.
Waaw.
Moo tax ñu ko yóbbu.
Ku la
10 000 francs yi nag dama foog ne achat de timbre yi la.
Agent de déedéet, bàyyil maire Adja, li ma wax moom du dëñ.
Jigéen ñaa ngi fi tamit, te ñun information boobu la ñu jàllale ci ñoom.
Su ngeen jógee fii, képp kuy defar dossier bu jëm ci association, nee leen ko préfet nee na dossier bi 100 francs doo ko fay. Képp ku leen ne di leen ci laaj 100 francs, waxuma la 10 000 de, 100 francs, nee ma diw mii keroog bañ demee ci dossier ba moo ma laaj nangam bii. Xoolal sama numéro 77 529 05 89, jëlal.
Sama numéro ñëpp am nañ ko.
Dégg nga, képp ku leen laajati 100 francs pour ay dossier wu association, bàyyi leen ko fa, ñëw ne ma préfet diw laaj nañu. Voilà, loolu kay, loolu 529 05 89. Alors su buggee fayeeku, c'est-à-dire moom dañ ko fa teg pour mu accompagner nit, su buggee nag fayeeku, mais day summi mbubboom moomu mu dem créer cabinet am, s'il vous plaît, parce que loolu mooy indi équivoque yi, mooy tax nit ñi yaakaar ne état bi day fayeeku ci ay te sans lu dul timbre ba nga jënd, dara duggul ci xaalis ci keesu état. Dossier ak 10 000 francs amul fenn. Voilà. Alors ensuite bu leen ci sonnati yéen, bu dee am ngeen dossier complet kay, bu leen dem CDEPS sax, parce que CDEPS mooy bu fekkee ne xamoo nan la ak naka la. Mais yow bu dee xam nga ne dossier bi ah nu mu tuddati, PV assemblée générale constitutive bi la, nga photocopier ko ñeenti yoon, ah statut yi nga photocopier ko ñeenti yoon, def ci timbre ci page bu ne, Nu mu tuddati, feuille de présence ba, liste membre fondateur yi, nu mu tuddati, ak waaw, conseil d'administration bi, xaw ma comité directeur bi, voilà, ak nu mu tuddati, carte d'identité ak casier judiciaire u ñett membre bureau yooyu di dem enquête. Ah, loolu boo ko matalee, ñëwal nga déposer ko préfecture. Jeex na, du dëgg?
Après, préfet, nga may ma ki joxe numéro yi.
Voilà, d'accord. Alors donc ci wàllu récépissé yi, je crois que leer na. Beneen bi mooy
Sama central.
Wax naa ci occupation yi. Bon, wàllu inondation yi, ah, li ñu war a def yëpp, loolu dama jàpp ni foog ñu amal ko jotaay. Non seulement jotaay, mais foog ñu liggéey ci liggéey boo xam ne dina jëriñ képp ku fiy nekk ëllëg. Parce que man ba tey xaw ma ban quartier ak ban ak ban ak ban mooy inondé ci fii, xaw ma yan caniveau la ya. Voilà. Alors li mooy wax mooy dinañ créer benn comité, mooy un comité local de gestion, de prévention et de gestion des inondations. Comité boobu, buñ ko créer, mission bu njëkk buñ koy jox mooy na génne plan d'action lutte contre les inondations. Mooy nañu identifier l'ensemble des sites inondables, site par site, ñu wax lan mooy problème bi, lan mooy solution ba, ak yan moyen lañ war a mun a wut pour solution boobu. Document boobu, buñ ko amee, mu nekk suñu document de chevet. Su ko defee, ki nga xam ne day jógee ministère xaw ma ban, ñëw jël ay xale ne leen kaay leen liggéeyal ma après, ah, kooku day ñaareel lii am mooy day dem ñu jox ko marché boo xam ne dafa war a def curage u ay caniveau. Moom moo war a dem jëli ay moyens am, dem curer caniveau ya, ñu fay ko ay mètres linéaires. Chaque mètre linéaire bu mu curer, ñu ne c'est tant de francs, 8000 francs. Moom mu ñëw daal di liggéey, waaw, liggéey 10 mètre linéaire, jël ay xale neexal leen, après jël ay nit ne voilà, dem naa liggéey naa 100 mètres linéaires. État bi génne fay ko 100 mètres linéaires. État bi moom jàpp na ne foofu dugal na fa alal, mais loolu kenn yëgu ko parce que nañ ko waroon utiliser, kenn utiliser wu ko. Pour éviter loolu nag, comité bii may wax, buñ ko xasee ba tëral, lépp luy action yu jëm ci wàllu inondation yi foofu lay jaar. Ñàkk maire yi ak service technique yi ñëpp fekkee ko, ñu ne marché bi lii la, lii ak lii ak lii ngay def, tant que defoo ko kenn du la signaler ne am nga fi lii. Te boo koy def dañuy taxaw di ko xool, ñu ne fii ak fii mooy inondé, war nañ fa def lii ak lii ak lii. Su ko defee ñu def loolu un document de travail, di ko liggéeyee ci wàllu inondation yi, n'est-ce pas? Je crois que loolu dinañ ko mettre en œuvre balaay fin du mois bi. Su ko defee, dès le début du mois de juin, ñu defar plan d'action boobu. Chaque année day am benn réunion d'arbitrage au niveau national boo xam ne région yëpp dañuy ñëw indi seen ay préoccupations par rapport aux inondations. Loo fa amul nag dootoo ko amati. Yow boo demee yóbbuwoo lu leer, mais munoo fa jëlee dara. Te su boobaa dañuy privilégier yeneen région yi nga xam ne problème mu inondation bi, yu mel ni ay Kaolack ak ay Ndar ak yooyu, dafa nekk jafe-jafe dëgg dëgg dëgg. Du dëgg? Voilà. Donc bon, wàllu foire yi, foire bi ngeen di wax moom yëgaguma ko, wax dëgg Yàlla. Mais bi ñu dajee dañoo waxoon ni sama bureau dañuy ubbi jotaay bi. Foire du lu yoon tere.
Foire yoon moo ko autorisé, moo ko maye ñu def ko. Boo koy interdire, dafa war a nekk lu exceptionnel, mënul nekk une mesure boo xam ne c'est une mesure pérenne, c'est pas ça. Exception bi mooy bu mu am, mais ñu defar ko moom mooy yoon maye na ko. Mais nag ma ne leen, mais mun nañ ko waxtaanee, nañ juboo ci ne nii la ñuy defee foire ci dëkk bi, jamono jii lañ koy def, anam yii lañ koy defee. Bi foire bi waree, bi ñu tënkee loolu, ma ne donc tant que jubóowuñ ci loolu, ah, foire dootul am, nañ bàyyi ba tënk, parce que li ma fi dalal laa doon bañ mu ñëwaat fi. Xaw ma ndax ñoom xam nañ li may wax, du dëgg. Alors ba keroog foire bii nii nekk di am nii, biñ ma ko waxee dama ne déet, tant que waxtaanu leen ak commerçant yi ba ngeen juboo, loolu mënoo gu fi am. Ñu dem ñu tënk, ñu ne ma léegi juboo nañ ak commerçant yi, waxtaan nañ seen biir ba d'accord nañ pour foire bii am. Ma ne waa baax na, ma génn woo leen ñoom ñi ma woo ñu ngi ci salle bii, laaj leen est-ce que yéen a trouvé terrain d'entente pour que foire bii ngeen doon wax mu am? Ñu ne ma waaw, waxtaan nañ ci ba juboo ci. Ma ne kon ay la yéwén, looloo tax lii nii foire boobu am. Beneen foire nag moom wax dëgg Yàlla yëguma ko, su ma jógee dinaa ko saytu ma xam lan la. Alors bon, wàllu recouvrement bi comme wàllu foncier bi, kooku dafay préoccupation bu mag a mag a mag boo xam ne même bu fi ñi ko yore woon teewee woon, du fii lañ ko mun a régler. Le maire wax na ko sànq, def nañ benn réunion pour recouvrement boo xam ne ñi ko waroon teewee teewee nañ ko, mais keroog 17 heures ba 22 heures ñu ngi sama bureau te jeexaluñ ko. Day nekk loo xam ne importance bi mu am dafa laaj ñu beral ko loxo wala boog beral ko ay ndajeem. Mooy comme foncier bi la ma leen waxoon ca foofu nag laa leen di waxaat fii. Dama ne foncier bi man d'accord naa ñu waxtaan ci, trouver ci solution, parce que mooy préoccupation ñépp fu mu toll nii. Thiès li fi am amut fenn. Thiès rek ngay gis 80% ñi tabax, koo ci laal rek acte de vente la lay won, kenn du la won kayitu kër, te acte de vente du kayitu kër. Maanaam nit a ngi jël ay millions investir ko ci kër, yëkkati R+3 te amut ca lu dul acte de vente. Maanaam kooku loolu mu investir daraam leerut. Alors loolu nag buñ ci waree indi ay solution, mais interpeller ñu ci, dañu ciy ànd xool ñi nga xam ne mooy li ngay wax nu ñuy régulariser ñi nga xam ne ñoom am nañ ko ba pare, maanaam ñu ngi ci seen kër ya, tabax nañ ko, dëkk nañ ca te amuñ ca kayit, nan lañ koy régulariser? Ñu wax ñu ñi nga xam ne ñooy wut te amaguñ, nu ñuy fexe ba bu ñuy am ñu am kayit. Mais situation bii moom du sotti, mënul dem. Alors loolu nag moom xam naa ne li ko gën a jafeel mooy politique bi. Waaw, loolu la, maanaam politique bi nekk ci biir, féewaloo politique bi nekk ci biir moo gën a jafeel loolu tey. Loolu mooy dëgg. Ah, tey nag suñ ko buggee régler, fokk mbubbu politique yooyu noonu ñu nangu ko simmi au moins pour lii. Tant que yegguñ foofu, nii la situation bi di wéyee rek ba keroog Yàlla xam. Nee naa leen nag dinaa woo ñi ko seq ñépp ñu toog ñu waxtaan. Suñu gisee ci waxtaan ba ne lii lu mun a nekk la, Ñu jël matuwaay yépp pour ànd ci ak yéen nekkal ko. Mais bu ngeen ñu wanee ne ñun ngeen di ko defal kat, mais ñun parewuñ pour def ko, mais ñu toogaat rek ba keroog conditions yi réunir pour ñu mun ko def. Ah, alors bu kenn yaakaar ne foncier bi li koy régler mu ngi ci loxoy état bi, déedéet. Li koy régler mu ngi ci juboowu ñi ko séq pour mu régler wu. Bu leen neexee nag après ñu dem ku nekk solaat sa mbubb dem, kii aw nii, kii aw nee, kii aw na ca des. Du dëgg. Alors bon, fonds de dotation yi, fonds de dotation yi am na ku ko fi tudd mu ne dafa ndaw. Waaw, loolu moom ñun mun nañ ko seede. Ah, fonds de dotation yi ndaw na, mais problème bi mooy fépp lañ koy waxee ci réew mi. Ndaw na ah.
Donte mosuma ko nangu conseil municipal.
Waaw, dëgg la, ndaw na, ndaw na moom munoo ko xam nga jant baa ngi nii moom munatoo ko miim. Ah, ndaw na, mais du une spécificité locale fii, c'est-à-dire foo dem ci réew mi la na fonds de dotation yi waroon tolluwul ni mel. Ah, alors loolu nag bon liggéey la bu ñuy liggéey. Ah, yéen sax xaw ngeen tane, mais am na commune yoo xam ne lu dul fonds de dotation amuñ ko, ressource propre 0 franc, fonds de dotation kese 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 la ñuy fonctionner. Waxuma conseil départemental de nga xam ne moom noonu la war a demee. Communes yi laa wax, am na commune yoo xam ne fonds de dotation kese ba nga xam ne bi acte 3 bi ñëwee ba ñu jël communauté rurale yi def leen ay communes, nga xam ne léegi communes yi sur fonds propre lañ war a fay adjoint yi ak ascom yeeg yooyu, mais ñooñu toog nañ 10 weer kenn fayu leen parce que commune bi amu ko. Voilà, donc loolu du situation boo xam ne Thiès Nord rek la, bien que nag lu ñu voilà, mais nag lu mu néew néew maa ngi ñaax maire yi nañ ko utiliser niñ ko war a utiliser, maanaam li war a dem éducation na dem éducation, li war a dem santé mu dem santé, li war a dem feneen ak feneen mu dem foofu. Su ko defee donte doo matal lépp, ku ci nekk dina yëg ne compétence yi ñu ko transféré kat, ah, la ñu ca joxe pour loolu yegg si na ba ci moom. Waxuma nag ne da ngay jël li war a dem santé yi jël ko jox ko médecin chef bi ne ko affaire yi mu ngi noonu, mais juboo leen ci ni ngeen ko war a utiliser. Li war a jëm éducation noonu, waxtaan leen ak ñoom, ñu wax leen lii mooy suñu préoccupation, ngeen ànd ci ak ñoom, n'est-ce pas? Alors waaw, wax nga fi yeneen kii ci wàllu foncier bi, rétrocession, tout ça, yooyu yëpp dinañ ko régler, dinañ ci maa ngi la doon wax nga bind documenté ko wala argumenté ko, su ko defee ñu porté ko, n'est-ce pas? Alors bon, yeneen question yi nga xam ne nag bëggoon naa ko, bon, maa ngi fàtte wax nañ wàllu assainissement, je crois benn volet bi rek laa wax mooy assainissement eau pluviale, mais wàllu assainissement eau usée am na ñu fi wax ne bëgg nañ ONAS yegg si ba foofu, tout ça. Alors loolu yëpp incha allah noté nañ ko te dinañ ko yeggee ñi ñu ko war a yeggee. Senelec tamit poteau yu daanu yeeg yooyu yëpp maa ngi ko boole ci sécurité civile bi, yooyu yëpp incha allah danañ leen saisir pour loolu. Am na ko fi wax maire bi indiwu ci tontu, mais moom la doon fonderie Kër Issa, ah, fonderie Kër Issa, je pense que ni léegi moom waxatuñ ko. En tout cas li may wax nii xam naa ne maire bi xam na ci dara. Dernière nouvelle bi ñu am, Lu jëm ci loolu mooy ministre bi demandé na pour ñu jëlee ko foofu yóbbu ko feneen, n'est-ce pas? Donc loolu moom, voilà, foofu daal lañ ci toll fi mu toll nii, hein, voilà. Alors dama bi may ñëw dama wax ne du ma yem ci service yi rek, naa ànd ak ñi nga xam ne dañoo yore ay programme di ko doxal, muy CMU, muy ANPEJ, waa Promoville sax dañ fi waroon teew, mais ñu ngi ci jotaay boo xam ne pour xool les kii la, voilà, ñu ngi réunion préfecture. Ñooñu ñëpp c'était pour tamit ñu wan nit ñi lii seen liggéey, ñu gën ko mun a xam. Boo jëlee CMU par exemple, CMU, man tey fonctionnaire la, su ma feebaree am naa lu ma diglantoo ak état bi pour mu jël ma en charge. Bépp fonctionnaire bu feebaree, état bi day jël 4/5 ci lu mu war a fay pour faju. Donc état bi may liggéeyloo couvrir na ma man. Yeneen ñi nga xam ne ci privé bi lañ nekk, buñ feebaree wala seen njaboot feebar, fa ñuy liggéeyee jël nañ leen en charge, ñii à hauteur de 80, ñii 50, ñii 100%. Mais li des ci askan bi nga xam ne béykat la wala nangam la wala du fonctionnaire, du liggéeyut ci privé bi, kooku moom bu feebaree bu yaakaarul ci boppam munut faju. Loolu la état bi wax foog ma indi ci ay matuwaay. Léegi mu ne damay def couverture maladie universelle pour képp koo xam ne feebar nga te jëluñ la en charge ci privé bi wala ci public bi, yow état bi am lum la mën a dimbali. Mais pour ma def ko foog nga dem nga bindu ci mutuelle, maanaam da ngay bokk ci benn mutuelle, boo feebaree jaar ci mutuelle boobu, man ma fay genn wàll gi, yow nga fay genn wàll pour chaque membre de ta famille. Donc loolu mooy couverture maladie universelle. Mu ne bu fekkee nag les enfants de 5 ans, moins 5 ans jëm suuf, ça c'est gratuit. Dañuy dem rek, ñoom aajowul ay mutuelle ak yooyu, dañuy dem rek dugg ñu jël leen en charge ñu kii. Loolu nag day nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne ku ci nekk war na ko bàyyi xel. Tey jii bu fekkul ne ci salle bi ñi fi toog ñëpp adhéré nañ ci mutuelle, buñ génnee fii ñoom ñëpp war nañ dem bindu ci mutuelle. Parce que même man état bi 4/5 lay jël, mais dama dem bindu ci mutuelle boo xam ne mooy jël 1/5 bi ci des. Ah voilà, dama dem bokk ci mutuelle boo xam ne bu état bi jëlee 4/5, moom mu jël 1/5 bi ci des. Ak médicament yi lu ma war a fay 20 fukk laay fay, 50 laay naa ñaata 20, 50% mooy 10 dërëm, voilà, du dëgg. Donc loolu alors ku fi nekk war na gis naa sax maire yoo xam ne ñoom dañoo jël seen agent yépp inscrire leen ci mutuelle d'office. Am na ci ñi ko mun, mais ku ko munul nga jéem ko def, ah yow sa njaboot nga couvrir leen, nga xam ne bés boo feebaree di faju it am na lu la dimbali. Fi nga waroon fay nangam ñu wàññil la ko ca xaaj ba wala jëlal la ci li ëpp. Loolu am na solo. Alors beneen bi je crois ñi ñëw nañ ci bataille yi, ah mais am na ci yooyu benn bi may mujjee mooy wàllu kenn wax na ko fi, je crois inspectrice la, madame l'inspectrice, ah wàllu état civil. État civil moom wax dëgg yàlla ci anam yi ñu koy gisee nii, ku mu jaaxalul yow moomu jaaxal nga nit ñi. Nga gis xale boo xam ne juddu na dem bay def CM2, ñu ne ko du def entrée en sixième ndax amul kayit. Mais kooku c'est kooku crime la. Xale bi bi mu juddoo waajur yi lijjanti nañ lépp,
Ngénte nañu.
xar ya, nag ya, mbubb ya, Ah, lu ne lijjanti nañ ko pour ne dañ koy ngénte moom xale bi, mais la koy jëriñ àddinaam yépp moom ñu tegee ko nale. Du sax 500 da ngay déclarer, doo fay dërëm. Ah, loolu problème la. Am na ca Casamance benn maire boo xam ne moom dafa ne ku ko yëgal ngénte, kayitu juddu la lay indil, ne moom la lay ndawtalee. Waaw, am na commune bu tudd Niaga dans le Goudomp. Ah, le maire, c'est ce qu'il fait. Da lay indil nga déclarer ko foofu, mu defal la kayit. Kooku responsabilité parent bi la. Léegi xale ba juddu na, dugg na école, sixième, cinquième ba CM2, ñu doog a ne ah, xale bi kat amul kayit. Ana maître ba? AIF.
Cette année, au CM2, il y a eu 394 cas.
Vous vous rendez compte? Ana maître ya? Ana directeur école ba?
Dossier yi.
Donc loolu problème la. Tey war nañ ko def yitte. Ni ñu fi tuddee problème yi fi am nii yépp, noonu la loolu nekkee yitte tamit. Dama wax ñaari inspecteurs yi, inspecteur Thiès ville ak inspecteur Thiès département, nañu ma defal situation wu xale yooyu nga xam ne ñu ngi ci biir école bi te amuñu kayitu juddu. Nañ ma ko defal pour réunion coordination bii di ñëw le 4 juin, ñu mun ko présenter. Ñu wax ñu commune sangam, commune de Thiès Nord, nangami école la, école yooyu nangami xale nga fa yoo xam ne amuñ kayitu juddu. Ah, su ko defee nag ñu jël loolu, ñu xool ñun naka la ñuy mun a fexe ba xale yooyu am ay kayitu juddu, ànd ci ak mairie bi, ndax su boobaa dana ci am wàll bu rëy bu mu ciy joué. Ànd ci ak tribunal bi, moom it dana ci am wàll wu rëy wu mu ciy joué. Waaye ànd ci ak ñi nekk ci CDPE bi nga xam ne ñoom lañ dénk protection de l'enfant. Madame Falmé moo yor kii institutionnel bi, point focal institutionnel. Kajoor Jànqet ñoom ñooy point focal société civile. Ñu ànd ñun ñëpp ñu xool problème boobu nan lañ koy féetalee boor. Donc loolu ñu ngi leen ciy xaar, inspecteur. Voilà, je crois que su amul lu ma fàtte, ah, vol de bétail.
Mooy sécurité bi, sécurité civile.
Loolu tamit sécurité la, insécurité rurale. Loolu tamit mooy li ma wax rek, mooy li ma wax rek, day loo xam ne fléau national la. Dañoo dem ba gouvernement bi jël ci ay mesures, daal di def projet de loi boo xam ne day durcir sanction yi. Maanaam dañ ko criminaliser léegi, nekkatul délit, léegi crime la. Ki ñu jàpp ne mooy def vol de bétail, daan yi lay xaar moo ki rey nit ñoo yem. Alors loolu mooy li ma wax sànq rek, information bi, renseignement bi. Dinaa ci ñëw après, maa ngi ciy tontuwaat léegi. Léegi liy war rek mooy lëkkaloo bi ak force de sécurité yi. Ah, bu information bi di jàll, am na bés ca Kaolack, ca commune bu ñuy wax, nu mu tuddati, Kawoon, dara xew fa lu mel noonu. Loolu bi muy xew, gendarmerie ñu ngi woon di def patrouille ci biir commune bi, mais nekkuñ côté boobu mu xewee. Mais kay woote di ko wax, benn Ka nekk Dakar la woo, kooku woo xawma kan, ba ñun ñu ciy jot, fekk ñooñu def nañ li ñuy def ba dem seen yoon. Alors que bu fekkoon ne yitte woon na numéro gendarmerie bi ko jege, woo ko rapidement, ñooñu ñu ngi woon foofu, balaa ñooñu di sori dinañ leen jàpp. Mooy information bi ak renseignement yi may wax, collaboration ak service de sécurité yi, loolu mooy régler problème yi. Su amee rek di ngeen gis lu bari dina changer ak maslaa bi nag, parce que sàcc yi wala defkatu ñaawteef yi ci ay kër la ñuy jóge, ci kër yi la ñuy jóge dem, buñ paree ci kër yi la ñuy ñibbisi. Boo bàyyee xel rek di nga gis loo xam ne kii déedéet. Jékkee-jékki gis xale bi yore téléphone yoo xam ne doo xam fu mu ko jëlee ci àddina. Yow doo ko interpeller, laaj ko kii fu mu jëlee lii, nu mu mun a def ba am xeetu téléphone bii. Ngeen may ñu tuuti rek, ñu ngi jeexal. Ah, may leen ñu tuuti rek ñu jeexal. Du dëgg. Donc maslaa bi ak làq bi mooy problème bi. Bés buñ ko réglé rek, lu bari dina réglé. Alors ki laajte léegi ci wàllu état civil, loolu du gàllankoor. Maanaam le fait que yow parent bi amoo kayitu juddu, kooku du gàllankoor. Démb bërki démb la ma sama benn collègue woo ma, fekk daf ma boole woon ak benn magam boo xam ne am na sët, mu ne dafa war a am kayitu juddu. Ki may wax nii mu ngi sëtam, dafa war a am kayitu juddu. Démb la ma woo ne ma léegi jot na ci kayit ga. Nga xam ne kon loolu du gàllankoor. At boo munti am soxla kayitu juddu, mun nga ko am. Kooku bi mu demee di ko wut, 700 francs la fay. Tribunal départemental bii la, 700 francs lañ ko daggal quittance, mu dem domaine versé ko ko, ñu jox ko quittance bi, mu dem audience, ñu jugé ko ak ñaari témoin. Donc ak âge boo munti am, bu dee amoo kayitu juddu, da ngay ñëw rek ñu boole la ak tribunal bi, nga dem wuti kayitu juddu. Comme ça sa doom mun ko am wala sa voilà. Kayitu juddu newut xale bi rek, mag ñi ko amul dañ koy dem wuti. Déclaration tardive la, dañ ne xale bi bu juddoo rek, yoon dafa wax ne da nga ko war a déclarer. Boo toogee ba un an, toujours yaa ngi ci régime déclaration normale. Mais ah waaw, mais bu rombee un an yi, léegi yaa ngi ci déclaration tardive. Déclaration tardive nag, xale bi am un an ak benn fan ak mag mi am 90 at ñoo ci yem. Jafe-jafe mag bi rek mooy boo amee 90 at, boo ñëwee di wut témoin, foog nga indi témoin boo xam ne mun na seede ne yow at boobu yaa juddu woon. Mais boo amee témoin yooyu rek nga am kayit. Voilà, donc yaakaar naa tontu nañ ci yëpp. Ah, maa ngi dellu di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ñu fi dalal, participer ci waxtaan bi ci ay intervention yu am solo, ba pare it nangoo toog déglu ñu ci liñ leen di tontu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen ci gërëm, di gërëm ki nga xam ne moo ñu fi dalal, le maire Lamine Diallo. Maa ngi gis yuy circuler, wax dëgg Yàlla sóoraale wuñ ko woon, xalaatuñ ko woon it, xanaa ci mbaaxam rek la ko defee. Ñu ngi ko ci sant. Dama doon wax sous-préfet yi sax ne dañ koy def ci biir koor gi ndax mu bañ a bëri ay problème, ay frais, parce que koo ci dem mu yaakaar ne war na la mun a defal nangam añ ak yooyu noonu, coono boo leen di teg la, te warut am benn coono, xanaa mu jóge ci ñun. Moo tax ñu ngi la ci remercier, di la ci féliciter, wax dëgg Yàlla, ci taxawaay bi ak ci ni nga organiser lii yépp.
Di remercier ak féliciter nag sunu collaborateurs yi ñu àndal. Man damay bëgg ñu nekk benn équipe, amul ay protocole. Ah, li booy di wax, man doxuma ci loolu. Dañuy collaborer nu ñu war a collaborer. Ku ci nekk nag xam lan mooy sa liggéey ak lan la ñuy xaar ci yow, maanaam ñi la fi teg lan la ñuy xaar ci yow, ndax ku ci nekk tu es dépositaire d'une politique dans le secteur bi nga yore. Politique boobu noonu am na ay termes de référence yu wóor, yu leer yuñ la ci jox. Am na lu ñuy xaar ci yow. Ku nekk ci ñoom rek jéem ko matal. Boo matalee loolu, yaa ngi matalaale li nga xam ne moom la population yi di xaar ci yow, parce que bu fekkee ne politique boobu bañ koy defar, defaree nañ ko ci anam yi ñu ko war a defaree, politique boobu mooy li population yi bëgg rek. Waaye bu dul loolu it, ngay dem ba ci biir di gis ne am na yeneen yu ci dolleeku, mais nga am taxawaayu jàkkaarloo ak yooyu, fas yéene ko solutionné. Loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. Te bi ma fi ñëwee léegi nag, awma ci lenn lu ma ci métti ci loolu. Maa ngi leen di bàyyi xel, di leen suivre, alors di leen di déglu. Ku ci nekk yaa ngi ci sa ruq di yëngu yëngu bi nga xam ne nii yaakaar naa ne bu sottee lañ la fa tegee moom da nga ko matal. Donc maa ngi leen ci jaajëfal, maa ngi leen ci félicité, maa ngi leen ci encouragé, di leen wax rek ne ñun ñoo koy ànd. Jotaay yi lu mu métti métti moom nañ ko matal. Bu subaak jàmm incha allah dinañ dem, dinañ xëy dem Thiès Est amal fa même jotaay bi. Suñ jógee foofu ca ngoon nga ñu dem Thiès Ouest amal fa même jotaay bi. Képp ku toog fii bokk nga ca ñañu convoqué foofa. Yéen a ngi may dégg?
Nga ne suba kañ la, ban heure? Man dama nag xam nga ba tey.
Voilà.
Affaire yi sax.
Thiès.
Am nañ programme.
Waaw. Ah.
Thiès Est.
Thiès Est suba la à 10 heures. Buñ paree ngoon gi ñu dem Thiès Ouest.
Ok.
Ah, mais ñu kii ko rek ñoo nangoo liggéey.
Waaw, ñu kii ko rek mu benn yoon parce que
Du dëgg. Ah, kenn du dee ñaari yoon. Ah, alors ñi nga xam ne wax nañ ma seen ay contraintes ba ma nangul leen ko, ñooñu mun nañ yebal ay ndaw, mais ñàkk a teew moom munut nekk. Du dëgg? Ah, jërë ngeen jëf. Donc
Bëggoon naa joxe numéro kii de.